Diomaye Faye dafa remplacer Macky Sall. Xaaral ba 2029.
Keneen da koy remplacer.
Du nekkaati président de la République, maa la ko wax.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw, déedéet, benn mandat lay am, bu fekkee mandat dana àgg sax.
Bassirou mi ca pale ba, Bassirou mu signé tey jii ne dissoudre na Assemblée nationale. Bassirou mu woo convoqué corps électoral bi.
Xam na Yàllaa ko loolu ak askan.
Parce que ak ni ko askan bi joxe jëm.
Dama ne Dama ne xam nga Yàllaa ko may loolu ak askan bi, parce que Bassirou Diomaye Faye 6 weer ci ginnaaw dama ko fekk un jour mu yaru, xam nga Bassirou mu yaru taxaw si buntu escalier yi, sa waay xam nga xam saa bu nee si kaw kenn du ñemee yéeg.
joxe bopp. Waaye Sonko ah.
Sonko bu nekkee si kaw këram kaw man rek maa yéeg, waaye gars yi bu ñëwee foofu la ñuy taxaw. Saa yu fekk ko si escalier mu taxaw ci salle mag bi di xaar Sonko.
Moom Diomaye.
Ma nekk Sonko ak sama doom bi tax naa ay 30 40 minutes boobu ma koy wax situation dëkk bi. Xam nga Sonko nag lépp lu war a basa xew si dëkk bi rek dama koy wax, parce que man sama nit la. Lu bëgg a ñëw tamit xam naa ko, dama koy wax. Wax dëgg Yàlla ñu partage lu bare bare ah. Muy nit ku baax aussi, wax nit ku baax la, loolu laa xam si moom. Mais nit la koo xamante ni dafa gaaw a mer ba pare day téye mer.
Moom Sonko.
Waaw.
Day téye mer.
Waaw, day téye mer te dafa gaaw a mer.
Kon daa mer Macky Sall.
Ñaareel bi dafay day gedd lu bare bare, day gedd.
Sonko day gedd.
Waaw, day gedd.
Di mer di gedd.
Waaw, loolu moom bu nekk xale ba léegi noonu la mel. Ba pare beneen bi ku dëgër bopp la.
Sonko day mer.
Waaw.
Di gedd.
Waaw.
Ba noppi dëgër bopp.
Waaw, ba pare Waaw, ba pare ñaareel bi lu mu wax rek defe na ni maanaam moom moo war a am, maanaam fi ne du nangu maanaam nit yay ko.
ñun suñu premier ministre bi.
Man ak moom loolu na xuloo, bu ñu xuloo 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 ba sonn, un jour mu dem kër yaayam, yaayam ni ko yow Cheikh Abdou Bara Dolly xam nga lu ngeen bokk? Mu ne ko sa nangam nangam ngeen bokk. Sa waay daa génn rek woo ma téléphone, mu ne ma li tax nga yàpp ma nag maa ngi koy doog a xam. Ma ne ko lan la? Mu ne ma sama yaay moo wax na. Ma ne ko loolu sama yaay wax na ma ko, waaye bugg moom la ko woon a wax. Ma ne ko loolu taxul ma yàpp la, parce que damaa xam ni li tax maanaam ma lay wax dëgg mooy dama soxlawul si yow dara, soxlawul si yow tur, parce que am naa ko. Xam nga Sonko nu ma siiw.
Waaye
fu ne Sonko daan ne Cheikh Abdou Bara Dolly maa la ëpp alal te sama nguur du jeex parce que Sëñ Tuubaa la, kon dama lay dimbali te yow laa bëgg nga falu. Loolu laa ko mënal.
Ci avant élection yi.
Avant élection yi xeexal naa ko maanaam ba dugg kaso. Dugg na kaso, ma xeexal, ma jàppale ko, génn sama xaalis pour mu génn ba génn.
D'accord.
Ah. Léegi nag lan moo ma dese? Fi ma nekkoon moom ba mu fi daa fekk. Moo toogaat foofu mu fekk ma, bu mu fekkul ma ànd Sëñ Tuubaa mi nga xam du jeexal dara dem ci palais bi.
Yow mii ca palais bi.
Incha Allah.
D'accord.
Maa ngi lay sant ba di la gërëm.
Jërëjëf honorable, kontaan.